Man maa ñeme xeex ak tubaab bi, dinaa la boot, dinaa la uuf, dinaa nekk ak yow. Kooku booba dafa néew doole lool. Kii moom Sonko mii dem na ba toll foo xam ne ku ko tàllal micro wala nga fat ko wala nii Bougane def ak moom nga def ko ak moom, nu mere la. Dem na nu bay bëgg a tëj télé bi, fàtte nga lool. Télé bi doon nañ ko fi bëgg a tëj ay jamono. Sonko mii moo taxoon fii la ko waxee woon, fii la ko waxee woon ba tax ñu bëgg a tëj télé bi. Te boobu suñ ko tëjoon dootoo dépassé, du ma dépassé, keneen ak keneen du dépassé, muy saafara su jur jàngoro. Sonko na xelam dem ca bis booba, na xelam ëlbatiku daal di dem ca bis booba, ndax bis bu jar a xalaat la. Ba mu mettee, Bougane Gueye moo jëloon ab loxoom dugal ko ca laax ba. Bougane Gueye nag dafa xaw a doy waar, ndax dafa am fit. Fit mooy da ngay ñemee sa poos. Dafa ñemee poosam, dafa ñemee joxe. Tey su ñu ne woon ku ci dàq joxe ci réew mi, ne ñëpp daw wutali ko, dëgmal ko, jox ko bopp, féetewoo ak moom, barke borom Tuubaa du wéet. Am déet? Tàlli na wala tàlliwul?
Tàlli na.
Moom Bougane.
Bu baax.
Su ne woon nanu xool ku ci gën a tàlli, gën a ñeme poosam, gën a ñemee joxe, gën a gaaw, ñëpp daw féeteeg moom, barke borom Tuubaa du wéet, du wéet de. Waaw, il n'est pas un opposant de circonstance. Voilà un jeune qui veut du Sénégal un pays émergent où la nation se réconcilie avec elle-même.
D'accord, père. Donc
Il veut du Sénégal un pays émergent où la nation se réconcilie avec elle-même.
D'accord.
Il ne cherche pas la gloire, mais c'est la gloire qui le cherche.
D'accord, comprendre nañ sa message bu baax a baax.
Waaw, voilà, waaw.
Jërëjëf Fall, yow loo wax rek dëgg la.